وقدر لنا ربي أنوارا ومعرفة بعد الفتوحات يا قادر يدا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki islam, rawatina ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw yu nekk fii ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Bassir, xalifatul hamd taifatu Daaru Salaamiya, ibnu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, bàyyi Muntaqa ak Mansour, Mami Mokhtar, borom jàmm ji ci Daaru Salaam, borom tànk bu rëy bi, borom baabu tenda, kookoy borom Madina Ndewe. Ginnaaw ci ndigalu xalifa ba Cheikh Mouhamadoul Bassirou Ndaw ibnu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, ba tey di wéy di amee ci ndigalu Serigne Babacar Darame, xalifa de Taïba Ndarame, waa daayira Salihina wa Salihaati bu Taïba Ndarame ñoo leen di woo ci seen bisub gàmm gu mag gi. Jàpp nañu ko ginnaaw bi ñu julee Tabaski ba ci ñetteelu fan ba, maanaam après troisième jour de la Tabaski. Ñu ne bis ba nii lay tëddee: ginnaaw bu ñu xëyee, dinañ fa amal njàngum Alquran, wàcce fa kaamilu sell, salaatu ala nabi, lépp lu waay mën daal di ko barkeloo ci bis bi. Waxtu wa 14 heures jotee, dinañ dellu ci kër ya, daal di xewlu, dalal gan yëpp. Bis ba, ginnaaw bi nga xamante ni gàmm gi dana daal di commencé, ñu ne ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Tidiane Dramé, borom baatu wurus bi, mooy daal di ubbi gàmm gi, daal di tooyal xol yépp ci taggub yonent bi, jaarale ko ci yuwaqit bu tedd bi nga xamante ni mooy yuwaqidul faraid. Ginnaaw bu Serigne Cheikh Tidiane Dramé noppee, dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abibou Meng, borom kàllaamay or gi, mooy Serigne Abdoulahi Ndaw, moom it dinañu bégal ca guddi ga. Ñu ne conférence bi dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ibrahima Dramé, ànd ceeg Serigne Mujtaba Ndaw, borom xam-xam yu sell yi, seen kàddu leer nañ, jàngale mu set wecc te fasaa la ñu ràññee ci ñoom. Ñoom ñooy daal di taxawee li nga xamante ni mooy waxtaan ba. Nii la ñu koy toppee ba fajar jot, ñi daal di ñaanalante te ñaan ci réew mi jàmm. Waaye ñu ne bis ba nag dañu ko parrainé ki nga xamante ni mooy Serigne Ali Bassine Dia, di taalibe Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw bu farlu ci yoon. Moom la ñu darajaale bis bi. Ñu ne bis bi ñoo ngi ci woo képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammadan rasulillah. Bis ba ñoo ngi ci woo mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, te di ci woo waa Daaru Salaam gi. Bis ba ñoo ngi ci woo waa Paoskoto, te di ci woo waa Kër Moale, ñoo ngi ci woo waa Kër Jéeri, te di ci woo waa Kër Kabo. Ñoo ngi ci invité tous les villages Fero de Taïba Ndarame. Waa daayira Salihina wa Salihati bu Taïba Ndarame ñoo leen di woo ci seen bisub gàmm gu mag gi ñuy amal ginnaaw bu ñu julee Tabaski ba ci ñetteelu fan ba. Mbokk yi, kon nag ñoo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
أنت تجد آسيا وتدما
بقدرة لك يا قادر يدا.